Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp ñu ànd ak ñun ci fajar ak léegi ci programme bu RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a jógandooroon ak ñun ci Oustaz Ndiaga Seck, Oustaz Mor Thiam, RFM matin ak Babacar Fall, ba ni nu amalee xibaar yi ci farañse ak soxna Fama Dione ak yu wolof yi nu daaneel sànq. Di leen gërëm ci kóolute gi, kóllëre gi saa su ne ak ñun rajo Futurs Médias. Egg ak yéen ci penco gi RFM, profité rek Ablaye jaale suñu naatangoo Alaaji Xaali Ndiaye bu Télévision Futurs Médias. Yaayam, way juróom bu jigéen moo wuy ji sunu borom. Ñu ko koy jaale, di ko jaale waa Njaareem yëpp, di ko jaale waa groupe Futurs Médias yëpp, moom Alaaji Xaali Ndiaye. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye bu ko jokkoo bi maye, ancien ministre des sports. Ànd na nit ci téléphone bi, ñu ngi may wax ni que ku mel ni Ndaw Badou mu ngi teew. Sëñ Ndaw, maa ngi ziar bu baax.
Waaw, Alaaji Assane, delloo naa la ziar bi.
Ndaw Badou ràññi ko lool ci wàllu ay mbindam, ay taxawaayam ci réew mi, gis-gis bi. Ndaw Badou, yéen a ngi am mbootaay goo xam ne daal da ngeen am yéene, su ma juumul, ab italien buñ naan Lorenzo bëgg lool Sénégal. Moom bàyyiwul ba yëf yi xëy na commencé, ni ko tubaab di waxee, mayonnaise bi prendre. Moom ca njëlbeen ba nuy xeeb sunu réew mi, ay mbokkam ca Italie di faral ñu mel ni waa Brésil ak yooyu, di ko sax kaañoo ni ko gën a waxee. Moom lu tax mu ànd ak équipe boo xam ni benn kenn xamu ko, dóorul kenn, moom mu jàpp rek taw ba di sol maillot Sénégal ak yeneen ca mosul teg tànk Sénégal. Yéen ngeen bëgg daal am gan gu ni mel. D'abord, pourquoi Lorenzo? Wala nga dikkal ñu tuuti ci histoire am.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp yi leen di déglu.
Jërëjëf.
Waaw, man Lorenzo, xamewuma ko woon sax ci sport bi. Man maa ngi ko xamee ci histoire du Sénégal, parce que man d'habitude damay bind ay kii yu ndaw sur l'histoire du Sénégal. Donc alors ci loolu laa ko xamee woon. Mu ciy wax. Bon, man sax au début dama foogoon ni benn sénégalais la bu jël pseudo boobu daal, parce que ni si doon waxee ci histoire di la histoire yëpp du Sénégal, maanaam tey buy wax muy bind nga koy lire, munoo yaakaar ne kii beneen nationalité la ak beneen xeet. Man foofu laa ko xamee. Man ci sama diggante ak Yàlla dama xalaatoon ni ba ñu émigré la. Bu dem noonu yooyu bind turu bind jël tur boobu. Voilà, donc ba ñuy dem di dem, ma koy lire sur l'histoire, di ko lire ba ñu nekk ay xarit. Bon, après nag yàggul dara nag, man sax bi may xam ni Lorenzo ci boppam, après xam naa ni italien la. Bon, parce que après daf ma demandé am yi ci lu bari ak yooyu, mais yàggul bi ma xamee ni moom musul ñëw Sénégal. Waaw, alors ça nag, ça m'a fait un choc. J'ai dit que lii moom lu doy waar la.
Doy na waar. Et moom waxul du ko virus bu duggee noonu, bëgg Sénégal nii rek, vraiment jàpp rek boobaak léegi tëw bàyyi ca amu fi benn mbokk, amu fi benn lien.
Amul sax ci entourage am koo xam ne kii la. Moom daal nee na dafa xëy rek bëgg nekk xale, di jàngi école nii, école primaire. Rek bëgg ci boppam Sénégal. Xam nga. Nee na di toppatoo Sénégal, di gën di bu mu ne ma bu mu ne bu fekkee ni coupe du monde mu ngi am ak yooyu, ñun ñëpp ñu di kii supporter Italie, ñu di supporter ay kii, moom maillot Sénégal lay dem wuti ji. Mu ne boobu daa jafe na. Mais moom lay dem wuti ji ba élèves yi morom élèves dañ ko doon tooñ. Parce que élèves yi ñuy waxal sax xamuñ fu Sénégal nekk.
Oui, duñu xam sax kii ñii muy supporter ñooy ñan. Kon xam naa, j'imagine que bëgg na lool jamono yi ngeen bëgg koo indi Sénégal. Léegi naka ngeen ko bëgg a doxalee? Da ngeen di dajale fortaatu comme sama maas gi, wala dañ naan autorité yi wala fédération bi wala ku ci mën a jàpp pour moom au moins mu teg tànk pour la première fois Sénégal?
Xam nga El Hadj, man affaire bi dama ci am jàngat yu bari quoi. Je vais faire un peu de digression rek, mais man moom mooy suma xalaat. Xam nga Sénégal ci boppam. Dañu bon dëkk boo xam ni la. Man de moom mooy sama wax saa su ne, moom mooy nekk Sénégal, que Sénégalais yi bañ ko foyee, parce que c'est un grand pays. Le Sénégal, man mooy sama wax saa su ne. Le Sénégal est un grand pays. Le bu fekkoon ni tey dañu doon def ay CAN yu religion, ñu ne religion bi musulman gën ci monde bi, ban peuple moo koy doxale ni mu gën a ci monde bi? Sénégal, wax ma la coupe du monde, mais ñu ko jël te dee te
Dëgg la, duñ fa jëlee gàcce de.
Waaw, bu doon tey dañ ne. Dañu ne Coupe du monde, waxuma CAN de, coupe du monde bu meilleure nation. Sénégal dina ko te du génnaat ci loxoom, parce qu'on a une nation boo xam ni c'est une victoire. Man sax daf ma jaaxal que Sénégalais yooyu duñ ko liggéey pour adduna bi xam ko.
Nit du xam la mu yor.
Waaw, voilà, nit ki dañu Sénégal nag xamuñ li mu yor. Ba mujj gi sax da ngay gis Sénégalais yoo xam ni te dafa mujj sax bëgg a nekk benn mbar sous prétexte politicien. Ay yu ñàkk fayda yooyu. Dañuy xëy suba ba ngoon di xas Sénégal.
Oui, malheureusement.
Yooyu man, waaw, yooyu nag daf ci war a deñ. Parce que te li war a deñee moom mooy que il faut que ñi nga xam ni ñoom ñooy yor réew mi di def, di liggéey, di liggéey, nit ki pour mu bëgg dara da nga ko koy jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Citoyenneté. Comme ni ñuy jàngee arithmétique wala ñuy jàng géographie ci école yi, ñu koy jànge la citoyenneté, parce que citoyenneté, c'est une discipline.
Dëgg la.
Dugal xale yi seen bopp ñu bëgg seen dëkk ak ni ñu koy bëgg ak ni ñu koy téye.
Dëgg la, c'est important.
Alors pour
Ñu ñëw ci ñëw gi rapidement balaa ñuy jàll ci beneen invité bi.
Man nag pour man Lorenzo bi, c'est une symbolique, symbole la.
Symbole.
Boo xam ni tey, comme ni gars yi waxe ne nañu indi coupe bi, ñun ñu ne nañu indi Lorenzo. Waaw, léegi nag loolu ñun am nañ ci yéene bu wóor, waaye foog naa ni autorités yi nga xam ni aussi ñoom ñoo nekk ci réew mi.
Moom bëgg na ko, bëgg na ko, waxtaan ngeen ci ak moom?
Waaw, man waxtaan naa ci ak moom personnellement, parce que jëluma initiative bi noonu rek. Xam nga. Donc autorité yi nag ñoo ko woon pour mu nekk symbolique boo xam ni. Parce que man rek bu ma ko jëloon ñëw indi ko fii, sama gan lay doon kese. Mais dañu bëgg mu nekk ganu Sénégal. Alors ni muy nekk ganu Sénégal nag, bëggoon nañu autorités yi impliqué wu ci. C'est-à-dire defal ko ay facilitation mu ñëw. Parce que am nañ moyen wu indi ko, mais buñ ko indi woon, lan la ñu am import du am sens.
Non, il faut aller au-delà de la personne, ci symbole bi ni nga ko waxee. Voilà, et puis Coupe d'Afrique bi ñu même les drapeaux, maa ngi doon wax keroog ak soxna si, ma ne ko nit ñi gis nga dañu war a sax ji jikkoo bañ fay jógee rek sànniwaat drapeau yi. Nit ku ne sa bureau wala sa oto wala sa kër war nga fa am xanaa lu gàtt gàtt drapeau, benn drapeau Sénégal.
Voilà. Ah.
Yooyu yëpp c'est ci citoyenneté boobu nga doon junj léegi.
Télé bu ñu tegee hymne national. Jóg leen ngeen sargal ko. Même bu fekkee yéen kese yéen a nekk salle bi seetaan télé. Bu hymne national, parce que man bu ma toogee sama biir kër, bu ñu tegee hymne national, pour quelque raison que ce soit, damay jóg. Donc dama ko jàngal suma ba nga xam ne loolu dafa nekk ci ñoom.
Am na solo, am na solo.
Citoyenneté.
Très bien. En tout cas ñu ngi ñaan ni nga ko waxee autorités yi jàpp leen, parce que c'est vrai que aussi sujet yu ni mel dafa mel ni daal ça ne vend pas. Da ngay xëy suba ba jant soo di def ci wàllu civisme, wàllu citoyenneté, kenn du la sax jàppale wala émission boo la rajo yi ñu sponsorisé yooyu xeeti émission. Waaw, yeneen ñi nag moom sawar nañ ci ñoom pour am plus de visibilité. Da ngay boo gaawee découragé. Waaw, même corona gi fii, xam nga ni su ma gaawoon ba banaa bu yàgg. Donc nit ñi daal ñoom def, c'est des sujets qui ne vendent pas, ça n'intéresse pratiquement personne.
Et pourtant nag loolu moom mooy socle bu développement.
Waaw, mais moo tax mu metti ma, c'est-à-dire li ñu néewal noonu, mais ala kulli xaal mooy la base. Boo amoon i milliards fii ba 2040 ca loolu amoo ko comme socle, doo dem fenn.
Man la bu la joxoon budget États-Unis nga tabax si lu nekk ci àdduna. Gis nga ni fi jot a defar.
Dëgg la.
Ni ko nit ñi di jëfandikoo. Manque de citoyenneté la.
Voilà, mu ngoog. Loo fi tabax mu màbb, loo tabax mu rës, waaw.
Voilà.
Jërëjëf Ndaw Badou. En tout cas dinañ topp mbir mi. Ah gars yi, comme ni ñu ko waxee, il faut nga dem vers le ministère des sports, la fédération, n'est-ce pas? Bu ko defee ñu xool naka la ñuy indee symboliquement Lorenzo moomee, ndax nag ku sañoon nag fi àddina toll, wax dëgg Yàlla, nga am ñu ni mel ku la bëgg ca defaloo ko dara.
Dara, waaw.
Ndegam nag Voilà, vraiment, macha Allah, jërëjëf.
jàngaloo ko kiiloo ko dara. Symbolique du patriotisme boo xam ñun ñëpp mën nañ ci mën a jàpp.
Très bien, jërëjëf Ndaw Badou, encore une fois vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Lii nag tàmbali kese la, incha Allah. Mbokk yi, Sénégal dugg na ci taarix ci wàllu sport gi, surtout ci dafa am buntu yoo xam boo fa duggee suñu borom di gën di def jàmm. Dañ koy continuer avec notre joli stade là bu ñu nar a dalloo, ensuite ñu jëm vers le mondial, yooyu yëpp. Mais nag dafa laaj liggéey boo xamante ni dañ ci ànd di maase di dóorandoo. Waaw, bu leneen jotee ku ne nag jaar sa yoonu bopp dem defi ko, ndax ni ma koy waxee, mënunoo ñun ñëpp bokk, il faut ñu wuute ci yu bari, waaye li nga xamante ni mooy njariñal réew mi ñu bokk ñun ñëpp, nan koy yanu moytu mu daal di daanu, ndax bu daanoo du arrangé kenn kenn nag, kenn ak boor boo mun a féete. Di ko gërëm Ndaw Badou, di continuer rek di bëggee sunu gaynde yi, ndax li lépp ñooma. Wax dëgg Yàlla, moo tax affaire bi Ablaye mu ne su ko natt. Waaw, ku naan liñ leen jox ak terrain yi ñu leen tegal ak da ngaa xamul rek. Mbir kenn du ko natte ci xaalis, da nga koy natt ci daraja ja, honneur yi mu yóbbu réew mi. Waaw, daraja amul njëkk. Est-ce que ñu ngi ak monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye? Monsieur le ministre.
Waaw, Alassane.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di jéggalu. Xam nga ñun moom fajar la ñuy xëy rek di yee nit ñi, di leen waxloo rek.
Man de Saa yooyu wax rek maa ngi lay déglu.
Jërëjëf.
Depuis 2012 ba léegi daal.
Macha Allah, jërëjëf Ndiaye.
Chaque matin booy wax rek maa ngi lay déglu.
Ah, très bien, kon yaa ngi ci pencoo gi.
Waaw, maa ngi ci penc.
Ah, tey nag ñu boole la ci biir nag, doo bokk ci ñiy déglu mais ñi ciy wax, ndax xam nga comme mbir mi dañuy koy ñawandoo rek, incha Allah. Ndax mbub mi moom, pour mu mat mbubam Sénégal mi, faaw ku ne taxaw nepp nepp tailleur bañ a xotti. Nekkoon nga ministre des sports, j'imagine que bëgg nga lool ci CAN bi nga xam ne gàddu nañ ko barki démb.
Ah, gën naa bég 2002 bi ñu demee Japon ak Corée. Nañu béggee woon. Bii moom dafa gën a raw dayoo. Parce que na nga xam ne depuis ba ñu amee indépendance bi léegi moom la ñuy yootu, mënuñu koo jot.
Dëgg la.
Ah, Yàlla suturaal ñu ba ñu jot ko. Ah, mu nekk mbégte lool ci adduna bi. Fu nekk lañ ma ooyee ci adduna gi. Ah.
Alhamdulilah.
Suñu Assane. Xam nga président Confédération africaine d'escrime, mais ba Russie. Ba Russie oo nañ ma di ñu félicité ba wane na rek yëpp nekk na loo xam ne lii soxal na ñëpp.
C'est important.
Ñëpp, ñëpp mbégg na ci. Te itam day joxe nag di mu ëpp diplomatie sénégalaise, diplomate yi.
Macha Allah.
Ci lii la lii moo nekk loo xam ne lay raw na.
Moo gën a gaaw ci wane.
Wane Sénégal, moo gën a gaaw aussi pour feeñal Sénégal.
Dëgg la.
Adduna gi yëpp, foo dem ñu ngi xool fan la Sénégal nekk. Ñan ñooy Sénégalais yi, combien peuple bi, ñaata la ak yooyu.
Dëgg la.
Donc sport nekk na loo xam ne lu am solo solo la ci réew mi. Balaa nga xam rek nga génn.
Am na doole.
Ah, bu ne foo dégg ñu ne Sénégal, ñu ne Hadj Diouf. Foo génn Sénégal, ñu ne Sadio Mané.
Dëgg la. Ñoom lañ lay njëkk a laaj.
Ah, ñoom lañ lay njëkk a laaj.
Dëgg la. Est-ce que di ko tubaab bi waxee, yow lii doon nga ko seen muy ñëw, ndam li?
Waaw, man de amoon naa ci yaakaar lool, amoon naa ci yaakaar lool, bien que léeg-léeg mu amoon ay rëq-rëq, mais constance bi nga xam ne bii Aliou Cissé entraîneur bi ak encadrement bi. Constance bi nga xam ne moom la ñëpp nekkoon autour de l'équipe.
Baal ma, doguma la, ndax Aliou Cissé bi nga fi nekk ministre des sports lañ ko jëloon wala après la ak Matar Ba?
Kii, non, bi ma nekkee ministre des sports, Giresse lañ jëloon. Parce que moo Giresse ñoom ñoo doon xëccoo kii bi.
Alain Giresse.
Alain Giresse. Alors gars yi def proposition. Jël ko, jël ko. Waaw, mais donc fi nekkee ministre des sports aussi nekk na ci staff équipe yu ndaw yi. Ci la commencé nag ci staff.
Ok, d'où donc la constance boobu nga wax, ndekete yëf yi ko waa liggéey bi démb la woon.
Liggéey bi démb la woon, te it ko am ful la, am fayda la nag. Te nga ko dinañ ko gis par rapport ak kii. Bon, je crois que donc nekk na loo xam ne lii daal vraiment.
Dëgg la.
Séntu woon nañ ko. Yàlla nag bu ne day jot, lépp day jot, day jot. Bu ne du jot aussi du jot.
Dëgg la.
Je crois que donc comme Yàlla wax na ne 2022 bi la ñu am champion d'Afrique.
Oui.
Je crois que donc ci at mi daal la ko Yàlla tudde.
Dëgg la. Maintenant loo gis aussi dafa am ab sabab yoo wax nga ko sànq, fulla ak fayda. Xam nga sport moom ku koy def ci amoo fulla ak fayda, doo fa xaar dara ba mu la fay fekk. Xam nga persévérance dafa baax ci mbir.
Ça c'est sûr, tant que persévérance moo lal nit ku nekk. Parce que boo amul persévérance ci dara, da ngay laal bàyyi rek. Laal bàyyi Mais boo amee persévérance, que am un objectif bien déterminé, am une stratégie pour atteindre cet objectif là, am persévérance, il faut nga atteindre ko.
Mu ngoog. Oui.
D'accord, donc war nañoo defaraat jikko yi daal par rapport à toutes ces valeurs yi nga xam ne yii yëpp ñu ngi xaw a disparaître quoi. Surtout dans le milieu du sport.
Yooyu laaj na ay penco yu yaatu daal.
Waaw, laaj nay penco yu laatoo laatoo pour defaraat jikko yi, pour aussi former formaté waat jeunes yi. Mais aussi dirigeants yi ah. Formaté waat jeunes yi, formaté waat dirigeants, mais d'une manière générale sénégalais yi lañu war a formaté waat bay ensemble.
Mais loolu dafa laaj ay centre ak ay patience. Xam nga fii nag, ngeen baal ma monsieur le ministre, léegi réew mi ñëpp raccourci la ñuy jël, c'est-à-dire ñëpp, quand je dis ñëpp bàyyiwuma kenn, ah, ñëpp teel a tekki gi, teel a sotti, waaw, tabax étage et cetera. Donc finalement li fondamental, parce que même en politique on le sent de part et d'autre hein, waaw, alors que loo xaarul du la fa fekk. Il faut ñu wut ay centres yoo xam d'abord dañ cay tàggat nit ñi, formaté boobu nga wax noonu, mais comme son nom l'indique, ah, bu formation amul doo fa doo jëmmal dara.
En tout cas li nga wax loolu moom, analyse boobu nga def ci analyse juste, parce que ku ñu formé wul, ku ñu formaté wul ci dans un objectif bien déterminé.
Vraiment.
Du dem fenn. Moo tax it gis nga réew mi dafa ndërmeelu. Jikko yi dafa ndërmeelu complètement. Boo xoolee yenn génération yi ak ñi doon comporté woo, nga xool léegi nit ñi dañuy Comportement nga xam ne réew mi daal daanu na complètement. Maa ngi dégg léegi ngay ñuy waxtaan ak Wardini par rapport à la citoyenneté, par rapport au service civique. Mais li wax dëgg la. Li wax dëgg la bon, vraiment il faut ñu xoolaat jikko yi, xoolaat comportement nit ñi. Am nag ay objectifs yoo xam ne vraiment dañ ko war a
Voilà, déterminer les objectifs.
Boo amul benn objectif, ah, même dans le cadre de la vie familiale, boo amul benn objectif, sa dara du sotti.
Dëgg la. Ca moo ne li ñuy wax, xam nga mënuñ sax fu ne ñu def fa service militaire, mais la ñuy jàngale ci service militaire yi mën nañ ko lawal ba ci yeneen l'école sous d'autres formats, ay centre, ay nangam, mais au moins citoyenneté gi des.
Mais au début des indépendances dañ doon def instruction civique. Ah, instruction civique yi, il y a des éléments yoo xam ni am nañ ci solo lool ci jikko yi, am na ci comportement yi, ci naka ngay taxawoo, naka ngay respecter sa morom, naka ngay respecter les symboles de la nation. Xoolal léegi les symboles de la, y a aucun symbole de la nation qui est respecté.
Xàmmewuñ dara, amul ràññeet la amul. Nit ñi xamuñu li nu moom ak li nu bokk ak li symbole li dara, rajaxee rek di dem.
Rajaxee rek di dem, rajaxee rek di dem. Rax ci dolli nag réseaux sociaux yi ñëw accentuer dégradation bi.
Oui.
Waaw, doy na waar daal, war nañoo xoolaat daal.
Mais ñi nekk au niveau décisionnel aussi, bu weesoo ubbikoog démocratie ci fànn bu mën a doon ak ku fi mën a ne tey ak ëllëg, seetlu gi, ñu baal ma waxi ni mooy fii ku fi amul fulla doo dem de. Loo fi yëkkati ñu ne tegal ci suuf. Ba ci bërki Dembo Ndiaye, Lions yi nga xam ne mérite nañ lu ne di nga, tu verras des gens qui te disent non non, lu tax ñu jox leen ni terrain, am nañu xaalis.
Mun nga am sax bay Assane, mun nga am sax fulla, am fayda, mais peuple bi, population bi d'une manière générale la jikko yu nërmeelu. Ah, léegi loo yëkkati, même boo amee àndeek fulla ak fayda, di nga gis ko dem ne finalement jaru ko, dañ la naan waaye finalement jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Yooyu nag la yëpp naan groupe.
Du yomb daal, du yomb. Moo tax il faut ku ne bay ci sa waar daal, de façon nag vraiment désintéressé quoi. Ku ne xool rek ni lii moo la war ci njaboot gi, nga bay sa waar. L'avenir du football mooy laaj bu mujj bi, ndax léegi macha Allah bëgg nañu lool, waaye li ci kanam aussi mu ngi fi. Nees mën a def ba maintenir cette dynamique ba nga xamante ni aussi du ñu rek ne ah, ñun wax dëgg Yàlla yëf yi waaw mu nga ko bu yëf yi bañ ñu rëccati daal, qu'on tienne toujours le bon bout là.
À tous les niveaux la war a dem nag, au niveau de la base. Parce que effet psychologique bi mu def, effet bi mu def sur la population, sur les jeunes. Le fait que ñu remporte la coupe, le fait que pendant 2 jours tout le peuple soit sorti, médias yi relais ko yooyu, day am effet par rapport sur la mentalité des jeunes. Donc fii la ñu war a mën a profiter, jéem a xool naka la ñuy reprendre waat la situation en main, jéem a réencadrer waat les jeunes, jéem leen a resensibiliser sur la valeur des valeurs éducatives du sport ak les valeurs diplomatiques du sport, mais jéem leen a éduquer aussi sur les valeurs de santé, le sport comme facteur de santé, mais aussi facteur de promotion et d'évolution de la population. Pour ça, il faut nga am ay centres de formation, il faut ñu xoolaat les centres de formation, il faut ñu former waat nos techniciens, parce que boo xoolee la plupart de nos techniciens, ñu baal ma de, mais ñu bëree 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 bëri. Bon, recyclage.
Dañu xaw a waaw, il faut que recyclage am mooy bien sûr. Loolu la àddina daf lay romb.
Il faut que aussi au niveau de l'État ñu xoolaat véritablement la politique promotionnelle du sport. Parce que aussi, bon, c'est vrai.
D'autant plus qu'on va vers les Jeux olympiques en 2026, ak notre ami Ibrahima Wade, et cetera. Donc c'est l'occasion, ni ma ko waxee rek, yëf yi bañ a rot, ñu continuer rek mu doon benn continuité.
Continue, mu nekk une continuité, une permanence dans l'action. Mais pour ça nag, il faut que état bi jàpp.
Liggéey, waaw, loolu la de, liggéey la laaj dëgg nag.
Jàppale ñu xoolaat un peu les moyens qu'on met à la disposition du sport d'une manière générale et du ministère des Sports.
Dëgg la.
Bon, parce que comme ni nga ko waxee, boo xoolee waat ne lam la wax léegi ci suba bi service civique nekkee primature, valeur yi ñu ko joxoon, poids bi ñu ko joxoon, mu indi ko ministère de la Jeunesse, léegi presque ay 10 quatre personnes ngay xel di former. Donc ça suppose que il faut que ñu joxaat une véritable dimension au sport et en mettant les moyens nécessaires. Je crois que donc sport étant facteur de santé, affaire yi Covid yi, affaire yi diabète yi, affaire yi les maladies yenn chroniques yeeg yooyu, sport mën na cee contribuer. Pour cela, il faut ñu jox sport gëddam.
Faut savoir anticiper, parce que nii ma ko gisee nii, àddina ni muy demee, monsieur le ministre, laata ñu lay yeewi, mooy ku ne rek booy boo nga nàmm saw xel, c'est-à-dire au niveau de l'intelligence fa lañ nar a rawantee àddina ëllëg, surtout ñun suñu réew yi yor pétrole ak lu ne. Bu nu nàmmul suñu xel yi, lu may di jëfandikoo ay biceps ak yooyu, ku moytuwul tu vas disparaître quoi, ci waxin.
Bu gaaw a gaaw a gaaw. Dans tous les sens.
Oui.
Lu ci wax
Gars yi dañuy ñëw rek mëdd la, yóbbaale la quoi, ndax même sur le plan économique loolu la ñuy demee léegi.
Ah, en tout cas dañ na doy waar, il faut ñu xoolaat daal jikko yi moom, Assane. Te yow yaa ngi ci def liggéey bu bét bu baax a baax a baax a baax. Chaque matin ñu déglu la, chaque matin ñu suivre la, mais ni nga kon ni nga def nii di former nit ñi, di leen yee ci yenn comportement yi. Nekk na loo xam ne ni vraiment am na solo.
Non, mais l'idéal serait que mu gën a yaatu nag, kenn déjà bañ a xeeb, comme ni ma ko waxee d'abord, li njëkk mooy bañ a déglu ay saaga. Xam nga nit aussi bu fekkee bu ñuy saaga rek ñëpp waaf toog, musiba am ci réew mi, ndax dem réew day am ñu war a wax, surtout ci jamono yi mu jotee ak ñoo xam ni ñoom mooy loolu. Maintenant bu dee ay saaga moo tax ñu war a wax nuppi, waruñ confiner nit ñi rek quelque part, ba ci sax yenn kilifa diine yi nga xam ne par rapport à cette situation sociale bu ñuy wax nii am nañ ci wàll bu rëy. Dafa am loo xamante ni aussi da nga cay war a wax rek ak lu la ca fekk nag.
Waaw, mais bon, je crois que da ku ci nekk day war ngaa béy sa waar. Comme on dit.
Voilà.
Mais nekk na loo xam ni daal vraiment war nañu xoolaat situation bi.
Oui, c'est délicat.
Très difficile. Très difficile du point de vue comportement.
Merci.
Jërëjëf.
Monsieur le ministre, beneen yoon ñu wax politique, xam naa.
Teg maa bàyyi suma roq rek.
Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye, ancien ministre des Sports. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di gërëm Ndaw Badou ak yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ak pencoo la rek. Ablaye, ñu daal di ko gën a yaatal ci auditeurs yi, bu ko defee ñu waxtaanee réew mi rek nag. Waaw, comme moom ni ñu ko olof di waxee wala tubaab, dëgg dafa dëkkul fenn. Waaw, ca xel moom puso la rek, ku ne mën nga ko for. À force de di pencoo ko wecc konte, daañu gis yoon bunt bi gën. Ndax daa am bunt yoo xam ne laay da ngay foog ni bunt la, fekk ndeke ab voilà, mu ngoog, c'est un cul de sac comme on dit. 9h03 ou 4 sur la RFM. Ablaye Diop woon na sama copain, ni ñu koy waxee, Ablaye Diop moo ne ci réalisation bi noonu, am dégg nag, macha Allah, yóbbu na fu sori. Ablaye, am réew day am culture, waaw, dañ koy fonk, c'est important. Ziar suñu naatangooyu RTS. Ablaye, kan bi wees na nag. Ablaye, bu fi xuloo ay droit yooyu, dama fa may xarit. Xam nga yaa ngi dégg Pape Madi ak Fatmata Sabane, sama xarit bi, ñoom def nañ liggéey bu am solo déjà. Ensuite ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seede yi rafet yëpp, ñoom it di leen seedeel Pastef gi lépp ngir Sénégal rek, ndax la presse moom c'est la même famille, njaboot gi genn gi la. Clin d'œil donc à la RTS, notamment seen équipe sport beeg nanu taxawee ci CAN 2022 gi. Ci it di leen wax ne Ablaye, bu keroogee Sénégal Égypte barrage nag, Grand Racine nanu gestu quoi, yëpp ay waxtaan la. Bu ko defee buntu feeñ ngir waa Sénégal ñëpp mun a jot ci yëf yi, mu lawee ci ñëpp, lu mun a ne la, incha Allah. Asalaamualeykum. Voilà, kooku rocceeku na, xam naa ñu taaxirlu rek Ablaye ci 88 628 14 14. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Souleymane Dieng la, man maa woote woon temps yële, dëkk Saare Lamou.
Souleymane Dieng, maa ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay ziar bu baax, Alaaji Assane.
Naka waa Saare Lamou?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Yàlla yàggal taxaw yàgg sa
Jërëjëf.
technicien boobu, incha Allah rabbi.
Ablaye.
Li nga wax ni léegi dafa am solo. Muy rajo yu bëri di teg match yeeg ñoom seen.
Non, loolu kii la woon rek, xam naa après dinañ ci waxtaan ak suñu gars yi.
Incha Allah rabbi.
Jeex na.
Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Mais Amin Dieng.
Ah, bëgg nañ Macky Sall nag gëstu sunu dëkk bële di Saare Lamou.
Ah, lu fa manqué noonu?
Amul ndox.
D'abord fu mu nekk, situation géographique pour ñu xamul fu mu nekk.
Mi ngi nekk si wetu Mbaan.
Wetu Mbaan, voilà.
Waaw, Mbaan, mais amul courant. Équipe nationale jël na coupe, mais Saare Lamou xamu ci dara.
Waaw, loolu moom.
Ndax réseau bi. Ndax réseau bi baaxul. 3G sax buñ ko amee jël, mais amuñ 3G. Yàlla xam na ko, te ay sénégalais lañ, sunu droit la.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ñu jàppale rek. Alaaji Assane.
Yàlla na fa yegg sa jàmm.
Waaw, incha Allah, même ambulance sax amaguñ ko. Dara amaguñ.
Booboo ëppati sax, boobooy farata.
Waaw, incha Allah, waaw, boobooy farata.
Waaw, surtout. Waaw.
Incha Allah.
Ñu am yaakaar ne kilifa yaa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, par ta voix bëgg nañ ñu am ko, incha Allah rabi.
Yàlla dina ko def, incha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf Dieng. Asalaamualeykum.
Salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Alaaji Assane.
Waaw.
Pape Kobar Selmaxa Yoff.
Pape Kobar, boo duggee rek del wax le président. Yow la ngay fàttali ay jamono wal fajire yu yàgg yooyu. Bul def yëfu Boubacar Diallo yooyu. Aca nañ wax tey ci ñu ngi 2022. Bisimilah, Pape.
Waaw, yaa ngi jàmm ba.
Kontaan nga de, yaa ngi ree rek, lu xew?
Waaye xam naa kontaan rek.
Xanaa coupe bi la.
Wallaay, xam nga sëñ Mansour da daan wax ne ku bëgg si dara ji dara te doo sa def dara, doo sa am dara.
Dëgg la.
Waaye ku bëgg si dara ji dara, da nga say def dara ndax nga am sa dara ji dara.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne daal ñi gën a sant ci Yàlla.
Mu ngoog.
Lu ëppoon salam mooy farata bi jàll na. Am na yi nekk seen këram, nañ gën a yóor góorgóorlu ba àgg.
Incha Allah.
Ca bàyyi wax ji, ndax wax.
Ah, wax ju bari de.
Wax ji defar Moo gën wax ji yàq.
Du faj dara. Dëgg la, dëgg la.
Te li dafa am loo xam ne 33 at nga bokk ak say nawle, kenn ku nekk bëgg ko. Nga dem ba troisième ba yow nga am ko. Li si des mooy sant Yàlla.
Dëgg la, sant.
Lii ñu jox, lii président jox gars yi, du dara si ñoom.
Dëgg la.
Ndax la ñu fa yëkk sa club ya moo ëpp fuuf. Lii ñu leen jox 50 millions yi li ñu leen jox ak ñaari terrain. Kenn ku nekk sa wërsëg romb na foofu.
Mais xam nga ab neexal du tuuti, symbole bi.
Waaw.
Voilà, jërëjëf dafa am solo ci nit ki. Nit kuy liggéey, waaw, te nag loolu la, jërëjëf nag day am lu koy mandargaal, loolu dong la woon, du leneen.
Kese kese, xam nga nag Xam nga nag ab laax day am tafaay.
dong la. Ah, bien sûr nag, bon, pour mu neex a fas.
Mu nga noonu, te yow ko bëgg soow nga.
Pape, maa ngi lay gërëm.
Suñ mbokki selmaxa yëpp kontaan nañu.
Non, Yàlla na Yàlla kontaan, jërëjëf.
Handicapé yeeg.
Ñu ngi leen di ziar.
Selmaxa yëpp.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Ndax ba coupe bi ba dugg si coupe d'Afrique ba léegi. Comme la ma la ko waxoon barki démb rek, ñu ngi ñëf def ay ñaan.
Dëgg la.
Ñaan yooyu nag nangu na.
Yàlla nangul nañu.
Yow tamit Ndax da ngaa bokk si ñun.
macha Allah. Jërëjëf Pape.
Ndax Thiès nga dëkk, fa la INAS nekk.
Waaw.
Te INAS, mag ña ko sosoon, état dimbaliwu leen, ñoo fa man seen wërsëg. Dem Arabie Saoudite, ñu jox leen, ñu ñëw tabaxal.
Dëgg la de, ca defal appel pour état bi gën leen jàppale, donte ña nga ca luñ ko yokk doyul, ñoom guney UNAS yooyu.
Waaw, man dama bëgg daal Man damaa bëgg Macky Sall seet handicapé yi nga xamee ne ñi ngi duggante xam lu bëri tey def politique.
ñu gën leen jàppale, waaw.
Mu waxtaan ak ñoom. Ndax suñu fédération bi fi nekk nii, daanaka ñu ñuy def, mais li leen war a def, li ñu war a def defuñu ko. Su ko defee état bàyyi leen xel. Ñu gën a góorgóorlu.
Très bien.
Ndax xam nga nag, Assane.
Waaw.
Li gën a daw yaram mooy selmaxa ba jàng ba pare am diplôme am. Mujj nekk ci tali bi yàlla.
Du am fu mu yeggalee njàng mi, waaw, dëgg la. Dëgg la, mais doy na waar.
Am na yoo xam ne bëgg am nañu, bëgg nañu bac. Mais amuñu ko.
Dëgg la.
Mais nga kii nga xam ne Yàlla muur na ay bëtam. Mu jàng ba yor ab bagam. Tekk ci ab bayam, xëy di dem nekk ci tali bi yalwaan jekkul.
Ok Pape, maa ngi lay gërëm, waaw.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëfati Pape ko baax bu mbootaay handicapé yi, ñu koy gërëm bu baax, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum.
Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Ousmane Dem Port-Gentil, Gabon.
Ousmane, ñu ngi lay ziar waay, di leen masaw.
Waaw, ñu masaw bu baax a baax, wallahi ci caaxaan.
Doy na waar vraiment.
Di nakar bu rëy la ñu nekk instant bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa metti trop.
Moom boutiquier la woon, Ablaye Ba.
Waaw, boutiquier la woon, waaw. Ay boor 13 heures rek lañ ko faat.
Jàppuñu ñi ko def.
Non, jàppuñu leen d'abord, jàppuñu leen.
Mais ay xam ngeen ay mbokkam moom Ablaye Ba?
Waaw, xam na ay mbokkam ñu ngi fi.
Ah, très bien.
Waaw, ni mu ñëw ay mbokkam.
Yàlla baax na, Yàlla na ko fi Yàlla yemale waay vraiment.
Incha Allah, xam naa moom lii moom dañoo yàq suñu victoire sax bu ñu doon feete.
Woy yàq nañ xew wi kay.
Wallahi dañoo doon organise pour ñu feete suñu victoire bi. Nii rek la yàqoo.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga boo amee tiis yu mel ni moom, di nga tal leneen.
Non. Doo ko tal, Yàlla noppi na.
Waaw, incha Allah, ñu ngi sàkku ñaan rek bu baax a baax.
Amin, dina baax.
Waaw, ñu ngi sargal tamit suñu lions yi bu baax a baax.
Dëgg la.
Boobu xëyee ba léegi ñun waa biti réew woote wuñu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñëpp a kontaan moom si victoire bi.
Alhamdulilah.
Kontaan bu baax a baax, Yàlla def jàmm rek.
Amin, amin yaa rabbi.
Sàkku ñaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane Dem Port Gentil ak mbooleem sénégalais ci diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di ziar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Monsieur le ministre.
Alaaji Assane.
Maa ngi lay ziar waay.
Ah Alaaji, maa ngi lay félicité de.
Ah waay, déet, man kat.
Yow moom jar ngaa félicité.
Ah, man bokkuma ci sa liste bi nga joxe ndàmpaay, gis nga nag. Li la bàyyi leen wax yu rafet yi, man liste démb bi gisuma ci sama bopp. Dale ko jam ñaaj li ko dale jam ñaajo ba Thiès.
Waaw.
Dégguma sama tur ci pàkk yi.
Waaw.
Nga naan ma ay ku jar a félicité nga, ay félicitation kese nga indaale.
Mais El Hadj Assane.
Waaw.
Xam nga man bi Lions yi ñëw gisoo ma fa. Démb palais gisoo ma fa, jaar naa fa rapidement dem.
Dëgg la.
Parce que damaa jàpp ne farata ji bi ñu ko defee ba noppi rek.
Jeex na tàkk.
Li ci des moom leneen la.
Xam nga ku ne fa nga nekk mën nga cee jàpp mu baax ca mu jeex, voilà, ñu lalli basang yi ku ne dem.
Mu ngoog, man nag li ma doon ñaan sénégalais yi mooy ñu profiter ci lii nii. Xam nga niñ ciy profiter mooy li am am na. Nañ ko weesu. Li baax ak li safaan lépp nañ ko dépassé. Niñ koy dépassé mooy bari na ñoo nga xam ne doon nañu ŋàññi Aliou Cissé. Yàgg ngaa dégg may wax ne li ma gën a metti mooy ñi ko waroon a jàppale ñoo koy xeex. Mais tey histoire jox na ko raison. Kon ñooñu ñëpp nañu ñëw fekk ci équipe bi. Parce que dafay neex ñu gis toute la génération de 2002 ñu nekk autour de Aliou Cissé pour dem wuti coupe du monde. Bu kenn jàpp ni waxoon naa lii, waxoon naa non, loolu yëpp nañ ko fàtte. Parce que li ñuy jàpp mooy lu ci waay mënti waxee, bëggoon lu baax moo tax nga di ko wax. Xëy na njuumte mën na am ci ni nga koy waxee, wuute gis-gis mën na am, mais loolu weesu na tey.
Dëgg la.
Gis naa même suñu jarbaat Queen Biz. Mu def ci benn sortie. Di wax ni ñi nga xam ne ñemewuñu woon sax soutenir équipe nationale. Tey ñëw aaki moo affaire bi. Mais àddina mooy doxe noonu. Lu sotti am borom. Te li nga xam ne bi nga koy def defalu ko sa bopp, réew mi tax nga di ko def. Bul xool ku la ni waaw góor wala ku la niwul waaw góor.
Dëgg la.
Nañu ko ni rek àndandoo fàttali amul ci ginnaaw yépp, nekk benn, dooleel équipe bi, dooleel Aliou Cissé, dooleel fédération bi.
Am na solo de.
Parce que voilà, bu ñu ko defee rek, je pense que résultat yi nekk jëm ci kanam mu ëpp. Parce que gis nga Aliou Cissé dafa am lu mu mës a wax. Ni ma équipe bii ngay gis, c'est une équipe de dimension mondiale. Te bala ñu ko xam ñu dem à la coupe du monde buñ ci Yàlla yóbbu.
Incha Allah.
Donc vraiment.
Dëgg la.
Lii waroon nañ ko def, def nañu ko. Dégg naa loo junj léegi nga ni am na ñuy wax sax naan waruñu leen woo jox terrain nangam nangam. Ñii lu ñu leen jox xeeb nañ ko.
Dëgg la.
Parce que li ñu defal askan wi dafa rëy. Fa ñu yóbbu Sénégal dafa rëy. Télévision boo ubbi dans le monde, rajo boo ubbi dans le monde, Sénégal la nga fay gis, équipe nationale la ñuy wax. Di wax histoire u Sénégal, richesse u Sénégal, loolu kenn mënu ko fay.
Te loolu amul njëkk.
Donc yooyu yëpp nañ
Mais monsieur le ministre, balaa ngay dem nag, xam nga moo tax aussi mooy il faut que ñu jàngal nit ñi. Maa ngi naan la amul njëg, ça veut dire que nit ñi xam ne loolu du lu ñu peese. Kenn newul 50 millions yi moo tolloog fi ñu yóbbu ci mbégte ak daraja. Xam nga les honneurs là da nga koy jàng, doo xëy rek nit ki làmb ji par exemple, chaque jour nga dégg ponkal mu daanu, ñu jox koy million mu dem ñu koy kañ, alors que man bu fekkee ne ñoo jiital xaalis, bien évidemment, mais les honneurs, borom kër gi demoon jóg ak écurie ba nga ne mbàpp ci suuf, da nga war a défier sa bopp ne ëllëg du ma daanu. Waaye bu dee yow da nga naan rek ci ay cachet nga ko teg, ça finalement lépp ci ay matériel lañ ko teg ba kenn xoolatul daraja. Daraja yi mooy yi nga xam ni Loolu mooy problème bi au Sénégal.
Loolu mooy suñu problème. Moo tax ma rafetlu ce matin bi ngeen invité colonel Wardini. Dañ fa am lu ñu war a jàngal suñu bopp, jàngal ko suñu ay doom. Mais ñun ñoo ko war a jëkk a jàng, ñun ñuy waajur yi.
Voilà.
Parce que lu ci gën a bëri ci ñun la dese. Dañuy xas ndaw ñi ci loo nga xam ne ndaw yee ñu tane. Hélas, damay jeexal jox la benn exemple. Xale yi Sénégal li ñuy toppatoo diine tey, ñun mag ñi daawuñu ko def. École boo dem ay daaraa nga fa, ay daayira nga fa, université, ainsi de suite. Ajjuma boo demee ci jumaa ñi ndaw yee ciy fees. Koor gi ndaw ñee ci mën, leneen rek ndaw ñee ci mën. Donc au lieu ñu di leen xas, nañu leen di xamal.
Encadré.
Je pense que bu ñu ko defee rek Yàlla mën nañu suturaal ci lu bare bare bare.
Incha Allah.
En tout cas, félicitations à tout le monde.
Jërëjëf.
Félicitations également au président de la République.
Ah oui.
Parce que am na flair jël décision yi mu war a jël.
Oui.
Chapeau au ministre Matar Ba.
Il y a cru quoi, c'est-à-dire que nit nga gëm mbir ba pare gunge leen ci ñoom joueurs yi sax ñu ngi koy wax quoi aussi, waaw, dafa important.
Wax naa ko dama koy fàttali ku mel ni Serigne Mbaye Thiam buñ ko fàtte. Parce que moom moo fi créé woon 12e gaynde. Ba tey 12e gaynde di jouer rôle bi mu joué ci Ku mel ne Ablaye Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
C'est important, dëgg la. Amin, amin yaa rabbi, amin.
Ak ñëpp ñi nga xam ne dañ entraîneurs yi nekk ci koñ yi. Te kenn xamu leen.
Dëgg la.
Te ñooy commencé de former xale yi ba ñu egg fii.
Dëgg la.
Vraiment ñëpp nañu àndandoo rek nekk benn.
Am na solo.
Bañ a def ay calcul personnel. Xam ne intérêt Sénégal moo ñu tax a jóg.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëfati monsieur le ministre pour yow tam li nga ci bayee sa waar ci fànn wu ne. Wax dëgg Yàlla noonu la réew daal, Ablaye jàmm. Vraiment ci gàttal di ziar Modou Sarr ma nga ba Kanel ca dëkku Alassane Samba Diop, Alaaji Taal Ngol Ngol 2STV, moom sama mag la, sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax. El Hadj, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
El Hadj Omar.
Ah, kii de Alaaji Assane Gueye.
Maa ngi lay ziar waay.
Ñu ngi lay ziare, xanaa Di la vraiment di la wax massa coono, puisque wax dëgg Yàlla bokkoo si liste bi démb, mais man xaaroon naa la ci.
Non, pourtant amul coono nag.
Non, puisque wax dëgg Yàlla, Alaaji Assane. Sànq le ministre Mbagnick Ndiaye wax na ko. Alaaji, depuis 2012 man maa ngi dugg si rajo bi. Chaque matin presque mun naa la wax, mun naa su ma si raté presque ay 2 jours lay doon. Mais presque depuis 2000 maa ngi dugg si rajo bi. Maa ngi lay wax te ba léegi man aw ma sax sa numéro téléphone.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga musuma laa woo téléphone wala.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Alaaji, yaa ngi liggéey askan bi Sénégal.
Alhamdulilah.
Loolu nga xam ko nga ba ñàkk koo xam au niveau du Fuladu laa la wax. Man damay génn laa la dëkk bu gën a sori laa la mu ne yow yaay Oumar Sow, man soo jotee Alaaji Assane Gueye maa ngi nga nuyul ma ko lii, nga nuyul ma vraiment tey dafa wax ci samay problème laa la wax. Xam nga loolu sant Yàlla la.
Alhamdulilah.
Rajo dafa sensible trop. En tout cas gàcce ngaa laama Sénégal. Président de la République da nga koy ñaanal. Di ko ñaanalaat. Xam nga ne vraiment il est venu à sa hauteur moom tamit. Lu mu def ni laa la wax. Man de gisuma vraiment lu ko gën a kii laa Lions yi def nañ de.
Dëgg la.
Mais président tamit delloo nañ leen njukkal.
Dëgg la.
Ba wis leen laa la wax.
Dëgg la.
Ñoom tamit lu leen Yàlla jox nii, lu leen président jox nii, Yàlla la jig leen ñoom tamit.
Amiin yaa rabbi.
Ñu tabax ko seen kër, dugal ko seen njaboot.
Macha Allah, am na solo.
Jour boo gis laa la wax, dafa am fu mu bokk.
Dëgg la.
Dafa am fu mu
ñuy bàyyi xel seen njaboot yi, dëgg la de. Booy wax ci nit Vraiment, jërëjëf Omar, c'est important.
seen xel si njaboot yi. Vraiment Alaaji Assane, le professeur Moussa Baldé ak le maire de Kolda bu ñu war a installé mercredi prochain. Mame Boye Diao mu ngi lay ziar baax ba di la ñaanal Yàlla.
Amiin waay.
Mercredi prochain ci 10 heures lañ ko teg ci boppu mairie Kolda bu soobee loolu la.
Incha Allah.
Génn démb comme communiqué.
Très bien, ñuy ñaan mu doon njiglaayam ci mu am ndam lu wees li waa Kolda yëpp yaakaar. Mame Boye Diao di ko di ñaanal professeur Moussa Baldé également. Xam naa Bamba Touré moo fay représenté incha Allah ci xew. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Xaas.
Waaw, ñoo ngi nii di ñoo ngi nii Porokhane.
Wala Ah, macha Allah. Yàlla na Yàlla nangu ñaani.
Di la ñaanal bu baax rek ci yéene ak ci réew mi.
Miin waay.
Ndax dafa mel ne président dégg na, ndax li nga doon xalaat lépp président defe na ko ba defe ko ñu ko doon.
Non, mérité nañ lu ne de gaynde yi ñoom.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla fayal ñu leen.
Amin, amin.
Lii nag am na solo, xam nga réew daal boo ci bokkee da ngay fexe bokk ca wayoon.
Jeex na tàkk.
Gaynde yi nag ak staff yëpp sax laay wax bokk nañ ci way yi. Li ci ëpp solo nag mooy réew mi dafa neex a bëgg.
Oui.
Li may dolli ci na gestu nga xam ne population rek am population moom dong laa bëgg. Na fexe ba daal ba ñoom classe ñoom booy jaw bi fexe ba ceeb beeg diw bi gën a wàññeeku.
Waaw, loolu am na solo de ah.
Dina ci am solo lool moom.
Dina ci gën a bàyyi xel.
Moom koy dàq ngaa ci waxaale soxla rek.
Ah waaw, loolu kay ah yow tam
yóbbante la yoo xam ne doléance yoo xam ne comme ñëpp
may ko gis nen na ngi dama ne.
Ko waxaale.
Nan jéem a gën a góorgóorlu ci wàllu woowu kay. Dund gi rek, waaw, dund gi ak ay wàllu logement yeeg Sénégal dund gee metti, waaw, muy location yi ah ak et cetera. Jërëjëf Xaas, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, màggal gi tam loo fa ñaan rek mu nangu. Di ziaru ba xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér, mbooloom xalifa général du Sénégal yëpp, Serigne Babacar Sy Mansour ñu ngi koy ziar bu baax, sama wasila, sama soppe Serigne Maodo Sy Dabakh, Ablaye soppe Ablaye Diop, ah Serigne Mame Ndiogu, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf Ablaye, di ziar Serigne Ahmed Sy Dabakh, kulim juum, mbooloom kilifa diine yi, jàngu bi Sénégal, Yàlla na Yàlla def jàmm. Nii la Sénégal moom vraiment valeur yi fi ne yëpp ce serait du gâchis pour que vraiment ñu daal di mujjee nenn ni. Waaw, kon nañ continuer rek, ku yokkul yaa wàññi. Mu ngoog, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla defal la jàmm Ablaye ci entraînement yi nga bëgg a jóg tey dellu école Médine defi football. Maa ngi la ci ñaanal jàmm, mais gëm naa ne waxuma la Coupe d'Afrique, tooy gu metti nga ci nar a jële ci doo seen sax président bay gis prime. Ñu yendu ak jàmm.